البشر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. لا زلت دائما كريما زائرا أبدا، مكرما بخير الطاعات والسدد، معظما عند رب لا شريك له، وعند أهل التقى والعلم والرشد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mu jóg kañ waaja.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, te dikk ngir fàttalante kenn ci jàmbaari lislaam yi, kenn ci jàmbaari yoonu murit, di boroom xam-xam bu mag a mag a mag, di aarif billah, di fahaama, di koo xam ne ni jeexal na dundam gi yépp ci liggéeyal alquraanul karim ak jàngale, fexe ba xam-xam boobu di alquraan mu saxal ko ci dënni gaa yi nga xam ne ñoo la fekkanteel ci jamono, rawatina ñi nga xam ne ñoom lañ ko joxoon. Moom kilifa gu mag googu nag, ci weer wi ñu nekk muy weeru koor, suñ ci waxtaanee kenn ci jàmbaar lislaam yi, xel yëpp war naa daj ak Cheikh Souhaïbou Mbacké mi nga xam ne ci weer wi la gane woon jamono. Mu gane woon jamono ci weer wi nga xam ne mooy weeru koor ci Jurbel ci 5 fan, nekkoon ci atum 1335 hijriya, dëppoo ak 1916, am na sax ñuy wax 18. Moom ku màgg kooku nga xam ne mi gane woon jamono ci weeru koor woowu nga xam ne weeru alquraanu karim la. Kon kooku su yitteem yépp doonee jàngale alquraan ak jàng alquraan, warta nekk kéemaan. Moom ku tedd kooku nag mënta ñàkk mel noonu ci melokaan woowu ñu tudd, muy boroom xam-xam, muy boroom xam-xam boo xam ne bu màgg la, wartu jaaxal kenn ci weer woowu. Waaye buñ waxee ñaari way juróom yi tedd yooyu, melokaan wi mu am wartu nekk melokaan woo xamante doon kéemaan lay doon, ndax mënta mel nekk nen nu dul noonu. Ki nga xam ne mooy way juróom bu góor jarta xamle, ndax ku ñu xamle ba pare, muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, doon koo xam ne ci àdduna, ci Sénégal dootuñ ko laajte, waaye ku ñu xam la ci liggéeyal lislaam, waaye liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba am garaat boobu nga xam ne mooy liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moo wax ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko xamal ne yow kat yaay liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu zil madina. Kooku mooy way juróom bu góor. Way juróom bu jigéen ñu gën ñu xamee ko ci soxna Mariama Jaxate. Soxna Mariama Jaxate moomu nag, way juróom bu góor di Sëriñ Mor Assa Jatara, Assa Jaxate afoon, mook Cheikh Abdul Ahad Mbakke bokk wenn wayjur. Mu doon koo xam ne askanam mooy askan woo xam ne wu ñëpp taamu la, askan woo xam ne ci mbaax lañ leen xam, ak laab, setu xol, ak tegu ci njub, tegu ci sharia islamiya, waaye fonk sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy askan wi ñuy wax njaxate, di ñu ñu xam. Foofu la way juróom wu jigéen askano. Bi nga xamee ne Gane na jamono it ba toll ci war a dal jàng, waajuram wu tedd woowu di Cheikhul Xadim moo ko dalal jàng, mu tàmbali ci moom am jàng. Waaye ku ne xam ne Serigne Touba radiyallahu anhu xawoon naa ñàkk jot lool, loolu moo waral mu jël ko jébbal ko nijaayam ji nga xam ne mooy Serigne Xamsatu Jaxate. Waaye nag dañuy wax ne jébbalu ko Serigne Xamsatu Jaxate ngir ne day mbokkam kese, waaye ngir lu mu defoon ci Cheikh Xamsatu Jaxate ci mbaax, ci xam-xam, ci ak taalibe, loolu moo tax mu jël ko jébbal ko ko ngir mu def xam-xam boobu ci moom. Waaye it mu def ko ci moom, jël xam-xam boobu def ko ci moom, waaye jàngal ko, tarbiya ko ba nga xam ne am na tarbiya gu rafet, jëmbat ci xolam boobu jikko yu ñu gërëm yu rafet ak jikko yoo xamante yu ñu gërëm la. Kon tarbiya na ko, jàngal na ko ba nga xam ne li mu war a xam lépp xam na ko, mu yar ko ci moom. Moom it ci la jàngee alquraanu karim ba mokkal ko, mokkal gu rafet a rafet, xifzan wa tajwidan wa rasman. Bi nga xamee ne nag waajuram wi génn àdduna, bi nga xamee ne waajuram wi génn àdduna, seen kilifa di taawu Cheikh Ahmadou Bamba, ki nga xam moo ko wuutu di Cheikh Mouhamadul Fadal, Cheikh Mouhamadul Moustapha, moo féetu woo jël ko moom it ci càmm gi nga xam ne war na ko càmm mboolem njabootu Cheikh Ahmadou Bamba, mu jël ko jébbal ko borom xam-xam bu mag boobu ñuy wax Serigne Makhtar Dieng, ba nga xam ne ma nga nekkoon fa ñuy wax Xusnul Maab di tindoo di te ku di dëkk Serigne Modou Moustapha, mu nekk fa di fa jàng moom ak ku mel ne Cheikh Abdoul Ahad, ñoom nekk fa di fa jàng, di fa jàng diirub at, mu nekk fa ca moom di jàng, sàkku xam-xam ca moom. Ba gannaaw bi la fa jógee daal di dem ci borom xam-xam bu mag boobu nga xam ne képp kuy yëngu fii ci Tuubaa ci xam-xam xam nga ko, muy Cheikh Habibullahi Mbakke. Mooy mu dem ci moom jàng fa jàng ba doon géej ci xam-xam, lam xamoon lépp mu xamal ko ko. Loola bokk na ci lay firndeel ne boroom xam-xam la, mooy yenn ci téere yi nga xam ne mi ngi ko bind te ñu gën ko cee xam, surtout ñett yi nga xam ne bokk na ci gën a siiw, mu ñuy wax Naylul Awtaar ak lu mel ni ko Xurratul Ayn bii nga xam ne ñëpp maase nañ xam ko, ñu koy wax téere Sëriñ Suhaybu, loolu nañ ko gën a miine téere Sëriñ Suhaybu, muy Xurratul Ayn fi tamyizi baadi faraidil ayn. Waaye bokk ca téere ya mu taalif li ñuy wax Bughyatul Muridin afwan, muy téere yu am solo yoo xam ne nit képp koo xam ne ab julli nga te bëgg a jariñu ci sa wàllum diine, saa boo taxoog moom da nga am li nga bëgg, li nga soxla lépp ci sa wàllu farata jëmb yi nga xam mënu ko ñàkk xam. Waaye Xurratul Ayn yëmul ci lool sax, waaye moom far lu demee ci médecine ak lu ne bind na ko ca ngir xam-xam bu rëy. Moom Cheikh Abdoul Ahad moomu nag doon koo xam ne si Cheikh Souhaïbou moomu nag doon koo xam ne ku bari woon yërmande lool la, ndax bokk na ci liy mandarga bari yërmande. Dama jël doomu aadama yi, waaye njanaaw yi nga xam ne dañuy naaw sax xamoon nañ yërmande ju bari le, ngir ne boo dikkee ba ci këram am na fa béréb boo xam ne da ko defaroon, daan fa def am ndox, di fa sotti pepp mu bare bare bare, loolu lépp ngir njanaaw yi nga xam ne ay pitax la ñoo ki picc ak yu ni mel daan ko jariñoo. Te loolu yërmande ju mu amoon, te ku koy am ci rabi àll yooyu waxante wuñ la ak nit. Doonoon nit koo xam ne ku fonkoon waxtu la, waxtu daaw ko raw mukk, ba tax na boo demee këram da nga fa dem fekk fa saal boo xam ne saalu montre lañ ko daan wax, te loolu lépp bëgg ak fonk waxtoom ca la bokk, ndax foo xool rek gis am montre buy tege, ngir ne bëggut wenn waxtu di jàll te defu ca lam ca war a def. Waaye bokk ca lay wan mandargaal it ne ku fonkoon waxtu la, moo xam waxtu julli la, moo xam waxtu bu mën a doon, te moom waxtu su koy fonk jaamu Yàlla tax muy wax, mooy lu mel ni ki sonnerie gi nga xam ne def na ko ci këram, nga xam waxtu yi da ko daan not, da ko daan sone, surtout bu koor jotee ci lay gën a fësati, waxtu wu ñuy dog nga di ko dégg, waxtu wu ñuy xëdd nga di ko dégg, bu une heure jotaan fu waaye nekk ci biir Touba da nga dégg sonnerie googu, te loolu lépp fonk waxtu ak bëgg nit ñi fonk waxtu ak mu di leen ko yëgal moo ko waraloon. Kon jàmbaar ju toll noonu ñu di ko fàttaliku ci bis bu mel nii, Ci weer wu teddee nii nga xamante fii ak suba wala gannaaw suba dinañ ko fàttaliku ci màggal gi nga xam ne moom lañ xamee ci màggalu Cheikh Souhaïbou. Moom moomu nag mi ngi génn jamono 1991, moom ci la génn àdduna ci Touba. Ñu denc ko fii ci Touba ci pencam mu tedd moomu di pencum Daaru Rahman, pencum Daaru Rahman. Ki nga xam ne moo ko jullee jébbal ko boroomam, loolu nekk ci jamonoy Serigne Saliou Mbacké. Ki ko jullee taxawu ko jébbal ko boroomam di rakkam ju tedd, di caatum Cheikh Ahmadou Bamba, di almujahidul akbar Cheikh Mouhamadul Mourtada. Kooku mooy ki nga xam ne moo ko taxawu ba jébbal ko boroomam ci bi nga xamee ne génn na àdduna, moom Cheikh Souhaïbou Mbacké moom nga xam ne xidmatul Qur'an mooy màndargaam, xam-xam mooy màndargaam, koor mooy màndargaam, jikko ju rafet mooy màndargaam, waaye jàng ak jàngale mooy màndargaam. Cheikh Souhaïbou Mbacké moom nga xam ne moom la ñuy fàttaliku incha Allah ci alxames bii di ñëw. Ñuy ñaan Yàlla mu dëppale ñu ak ngërëmam ba lépp loo xam ne def nañ ko ci ay jaamu Yàlla, Yàlla nangu ko te ful ko te jottali ko yool bi te may ñu ci ñun ñi nga xam ne ñi ngi dund. Waaye buñ demee bay jeexalit mu ne su ta fàtte xalifaam bu tedd bii nga xam ne mooy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou, ñu ko gën koo xam Serigne Cheikh Say Mbacké. Ñu koy ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba nga xamee ne wuutu na waajuram bu tedd woowu ba fii ñu ne lépp loo xam ne bàyyi woon na ko fi te tam doon luñ war a suuxat mu jëm kanam, def na ko, ndax taxawu na daara ji, taxawu na kër gi, taxawu na njaboot gi, ànd koog ñëpp ak njabootu Cheikh Souhaïbou gépp. Ñu di leen ñaanal Yàlla mu yàgg leen fi lool te ànd ak may leen wér te defal leen tawfeex ci barkeb Serigne Touba. Ñuy taxaw foofu di ñaan Yàlla mu defal ñu ak dégg ak topp, Yàlla may ñu tawfeex bañ mën ko roy ci anam gi gën a mat. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah.
Ku dul boroomam fu nuy raaseeti kok bu jugaatu geesoo di romb dërëm ya jëm ca mbirum boroomam. Fu nuy raaseeti kuy fab alxuraan ji di def ci taax di taalif ngir boroomam. Fu nuy raaseeti kuy gis lu balrin di ànd ak ñoom te dëkkaaleeg boroomam. Fu nuy raaseeti waajoo xam ne buy way araf wu mu def aras di ca beeg boroomam.
Wax ko kaay ma tegtal yoon woo xam ne boo ci jaaree sa jërëjëf ko moo dina agsi ci ñoom. Ana noo def? Basal fi bind sab tey bés dem fi bind abonné. Bu fekkee abonné boo ko bës foofu te bul fàtte laal loolu mel ni baax na, moom la ñuy wax cloche notification. Mbokk mi, yow mi ñu bëgg a jàppale ci liggéey bi daal, boo defee nii jàppal ne sa ndimbal yegsi na ci ñun. Jaa ngeen jëf. Bichri People, mbégtam askan wi, ca kaw ca kanam ci lu baax.